Auzu billahi mina shaytaan, bismillahi Rahmaan, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum waa àdduna bi yëpp, waaye asalaamaaleykum fii waa Touba. Ñu nekk ci bërëb bi nga xamante ne mooy armeel Touba yi, bërëb bu am barke, bërëb bu am taarix, bërëb bu faju aajo, bërëb bu tawasul, bërëb bu ñaan. Ñu ñëwoon fi nag def ay siyaar di nemmeeku sunu kilifa yu baax yi, sunu sëriñ su sang si nga xam ñoo fi nekk, di ko xam, di ko dëgtal mbokk àdduna yëpp, ñu koy mën a xam, di ko jariñoo. Ñu ngi ñëwoon fii nag ci bërëb sëñ Mamadou Lamine Gueye mi nga xam ne ku ne dégg na ko ci sëriñ bi. Mu doon nit koo xamante ni nitu taarix la, nit koo xamante ni maanaam am na taarix lool ci yoonu murit. Waaw, ñu koy siyaare di ñaan suñu borom taan ci barkeem di te yokk ay leeram. Ñu ngi nekk nag ci ginnaaw bërëbu Cheikh Issa Diène bi, moom ngeen di séenee ci ginnaaw. Boo ko rombee rek mel ni ku jëm nii ci bërëbu sëriñ Daam Abdourahmane Lo bi, da nga koy weesu, maanaam ci sa ndeyjoor moom ngay jàkkaar lool. Mu nekk nii muy bërëb bu sëriñ Mouhamadul Amine Gueye, mu nekk fi ak waa këram yi. Bërëb bay nekk nii, ñu koy dégtal waa at mi yëpp. Ñu ñaan suñu borom yàlla nañuy yàgg maanaam ñëw di siyaare seen aajo di faju, di ñaan maanaam lépp loo xamante ni maanaam barke la rek, suñu borom di ko dolli ci ñoom ak seen njaboot ak ci mboolem murit ak mboolem jullit. Yàlla na jàmm sax ci réew mi ci barke seen daraja. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.